Conférence de presse bi nag leen rek ko wund. Dañuy ndawi réew, bokk ci réew mi. Duñu ay Ivoirien, duñu ay Malien, nationalité sénégalaise lañ yor. Juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, di fay impôt, di daggi taxe. Kon dama foog ne tey suñu institution may nañu ku sañ a taxaw ne bravo, kontaan nañ. Ñun bu ñu kontaan nañ, amuñ sañ-sañu taxaw ne ñun kontaan nañu. Waaye dañoo gis ne suñu àq ak suñu yelleef yëpp dañ koy bafoué. À chaque fois boo xamante ne rek ñun gis nañ lu anormalul, ñu génn wax rek, nguur gi dañuy xoqatal, nguur gi day bëgg damm suñuy tànk, nguur gi dañuy jël ba bëgg ñoo génnee réew mi, nguur gi day dem bay jël ay nit ku utiliser pour ñu ñëw ci ñun di dal suñu kaw, te loolu duñ ko mën a nangu. À l'espace de 15 jours, matul un mois, toxu naa ci ñetti kër. Bi ma mujjee toxu bi moo def ñetteel, te fas yéenetuma toxu nag, dinaa toog jàmbaarloo nguur gi. Ñëpp a gis nañ ni tournée économique président Macky Sall muy dem Fouta, comme te nee na Fouta crédit foncier la, ñu nangul ko ko it, ndax man dama ne ko boo naan crédit foncier dangaa jum, permis d'occuper lañ la joxoon, te sa occupation baaxu, ñu nangu suñu permis. Waaye moom bu demee bëgg a dem tournée, mën a louer ay oto, mën a jël gasoil, mën a louer sax ay nit, parce que maa ngi liste ay nit yu ñu louer, ñii ñoo xam te ne 25 000 lañ wax ak ñoom, ñu dem ba yegg ñu jox leen 15 000 francs, ñu mujjee di ci xeex ne duñ ko jël. Waaye léegi ñun amuñu sañ-sañ ñun sol suñuy t-shirt ne ñun ñi kontaanuñu, defuñu dara, yoruñu arme blanche, yoruñu fetel, defuñu dara, lu dul sol suñuy t-shirt, yor suñuy pancarte, yor suñuy banderole, dagg suñu billet dem ba Fuuta uniquement pour ne président ñun bégguñu, ndax lan ñu diggoon ñëpp gisuñu ko. Premier mandat ñoo àndoon ak yow, fan la ñëpp a fu Sénégalais yëpp daa dee ne Macky Sall, waa Fuuta ki am 12 ans sax voté na, ñu dégg lu ne. Ñu amoon benn slogan di wax ne do ko bandu bande noon woni tinɗo mo, bande woni ganduɗo mo, bande woni jiiɗo ko jiiɗa ko, bande woni keranowo ene ñambanma, ko wona bandiraɗo kolluɗo caggal. Maanaam nit mbokkam boobu ñuy wax, sa mbokk mooy ki la yëg, sa mbokk mooy ki la safoo, sa mbokk mooy ki la faale, sa mbokk mooy ki lay nemmeeku, sa mbokk mooy ki nga xamante ne gis na nga nekk ci ay jafe-jafe mu dindi say jafe-jafe. Gisuñu ko. Mu toogaat deuxième mandat, à notre grande surprise mu def ñu ɓinguel moro mortax ñande julde ko caggal julde morto ma faran fàcce leen ko ci Kocc Barma. Mu ne doomu lettakat du lettu ba su julli, après julli lay lettu. Kon defe naa kon sénégalais yëpp ay doomu lettkat lañu war a doon, ndax dama foog ne président Sénégal, président Sénégal ñëpp lay war a doon. Bu la comppalee fii war naa compal fee, waaye bu demee lu toll ni Fuuta mu def ñu doomu lettakat, yabel mun sa weesu foofu. Te nag nangatuñoo nekk doomu lettakat ndax ràpp nañ suñuy bopp, bëri na karaas, am nañu teeñ, gis ñu ku ñu firi ba ñu wax xotumaan ñu nit te doo ci nangooti ndaxee bàyyi. Dem nañ Ourossogui gi nag ak sunu manière, génn nañ, président war a dem tegi pose première pierre hôpital bi, ñu sol suñuy t-shirt yu xonq taxaw naan Fuuta tampi Fuuta maay. Waaye nag man duma sunu force de l'ordre yi laa njëkk a ŋàññi, ndax damaa foog ne bu ñu toogee ñun si ñun ñoo leen di fay, ñun ñoo yëkk suñu xaalis, suñu xaalis lañ leen di fay, suñu kaaraange seen loxo la ne. Waaye bu ay nervi ñëwee, suñuy force de l'ordre taxaw, ay nervi ñëw dal suñu kaw di ñu dóor, man mii di jigéen ñu dóor ma ba daane ma si suuf, ñu jël beneen xale bu jigéen, Yàlla dafa def sutura, dafa jiitaloon beneen yére, ñu sumi ay t-shirtam, sàcc suñuy portable, jël suñuy banderole, jël suñuy pancarte, dóor ñu ba ñuy bëgg a dee. Dóor yi bu nekkoon benn yoon sax mu tañ, waaye ñaari yoon la ñu dóor, yaram yëpp di metti, waaye ba tey dinañ ko gérer. Noonu gendarme yi daal dee ñëw. Bi gendarme yi ñëwee naan maan waaw da ngeen war a taxaw fii, ne woon naa ne bu leen bouger fii. Ma ne ko amoon dara looy wax moom commandant bi, ma ne ko yéen a ñu njëkk a dóor, parce que yéen a jàkkaarloog ay nervi, man du ma wax nervi sax, ay bande recruté laay wax, ñu jàkkaarloog yéen en tant que force de l'ordre, ñu ñuy dóor, deful leen dara, jàkk waxu leen dara. Am benn gendarme bu génn ne ma santal Yàlla, man su ma ñëwul woon jàpp nervi bi intervenir, heure bi dana fekk nga dee, mbaa ñu damm la, mbaa say bañ rot, maa nga nekk hôpital. Man ko nga osé wax lii, mu ne ma dama lay wax rek. Léegi nag commandant bi daal di koo calmer, commandant bi ne ma maa ngi jéggalu, commandant bi si wax ne ma maa ngi jéggalu, léegi ñëw leen ngeen taxaw fii, boo leen fi taxawee président fii lay jaar, bu fi jaaree dina leen gis te di ngeen wax seen soxla. Ñu ne ok, mu ne ñoo leen di encadré, mu daal ñoo encadré, ñu taxaw. Nervi yi ñëw, comme tali moo nekk suñu diggante, ñuy côté bi, nervi ne ñu gën leen renforcer, ñu ñëw. Waa BIP aussi ñëw, ñu indi oto waa BIP yu bëri renforcer waat gendarmerie bi, ñu nekk naan Fouta Tampi Fouta maa yi, leader di jàll ak seeni oto di dem.
Ba mu jékki-jékki benn garde rapproché président daa dee ñëw wàcc ci 4x4 am ku mu oo ne ko lan la lu xew, xam naa kooku ne ko waa Fouta Tampi ñoo taxaw nii. Donc ñu daal di maa woo, ñu bëri na ma bul wuyu ji, ma ne ko dama koy wuyu ji ba xam lu muy wax. Ma daal di jéggi tali bi fekk ji ko foofu, mu ne ma lii lan la, ma ne ko dañuy revendiquer suñuy droit. Fouta 1977 hôpital Ourossogui si lañ ko inauguré woon. Muus yeeg béy yi ak xar yi ñoo fa ne. Boo amee malade sax amoo sañ-sañ yóbbu ko fa. Boo fa yóbboo malade bu sonn ñu war kaa defar analyse. Analyse bi dañu la koy bindal ne la demal ba Touba nga def foofu analyse bi, yaa sa malade nga door a ñibbi sa waat. Muy lu kenn mënut a xam. May wax mu ne ma waaw, bu nekk même bu nekkee loolu amu leen droit di sol fii t-shirt yu rouge di fi taxaw. Ma ne ko si tax ñu sol t-shirt rouge dañ fi taxaw. Mu ne ma avancé leen ba ci kanam ak kanam. Ma ne ko du ñu avancé fenn, fii la ñuy taxaw, suñuy droit lañ nekk te kenn du ko dindi. Ah, mu dugg ci otoom dem, woo benn nervi wax ak moom, dugg ci otoom dem. 5 minutes après président war a yegg si, nervi ci boppam ana nervi ak sànni nit bombe rek nëpp grenade. Nervi sànni ñu grenade ñëw dalaat suñu kaw, gaañ ñu bëri, nangu ay portable, def lu leen neex. Samay garde corps rawale ma, ñu daw dugg benn kër. Bi ñu duggee benn kër am benn xale bu góor bu yor jakata, xaw ma ko sax, mu daal di daw ñëw ne Fatimata Ndiaye laay seet. Sama garde corps ne du ma yegg si, mu ne ko dimbali ma ngir Yàlla ñu yegg si, ma yegg si moom, dama ko bëgg a dimbali, vie mu ngi en danger, xaw ma ko, Yàlla xam na ne ba tey xaw ma waaj. Mu daal di ñëw ne ma génnal dëkk bi léegi léegi. Bon, meeru dëkk Ourossogui Moussa Bocar Thiam ay nervi lañ, ñu jël ñaari auto pick-up. Que bi ma génnee manifestation ma duggaatuma sama kër, jël ñaari auto pick-up ba sama biir kër, ay nervi pour ñu attaqué waat ma. Ñu wax ñu yëg, ñu obligé sama ñoom di jaay ak ñeneen ñu daadee indi ay oto, ma obligé génn oto bi ma duggoon duggaat ci beneen oto bi. Ourossogui nga njëkk a yëg jot ko Kanel, mais ñu daw rawale ma ba Kanel, ba ci àllu Kanel bi, ñu toog fa ba géewe passé, ma rallier Dakar, jël àll bi di daw pour rallier waa Dakar. Ñun xanaa ñun duñu ay sénégalais, te sénégalais yi yëpp laa jël en témoin. Gis nga problème mu nervi bii, buñ ci teelul la jóg fere ne ko fi mu jëm du baax. Ba jamonoy baax force de l'ordre moo waroon taxaw sécuriser ñëpp, waaye ay bande recruté ñuy jàpp ay doomu aadama di leen dóor ci kanamu force de l'ordre, du ñu wax dara, du ñu wax lenn. Jot na nag ñu dañ ko. Man nag Fandiaye damay wax, man dama part personnel, man dama part personnel dama koy wax te lu ma ci góobee gar ko. Dinaa ut sama arme, dinaa ut sama permis, si jigéen laa, ku ma attaqué ci danaa dal sa kaw, lu ma yoon may ma jël. Parce que nag du ma nangu tamit man ñu may rey, balaa ñu maa rey fagaroo gën faju. Damaa yor njaboot te sama yaay dama yónni yàkkamti ma. Beneen bi mooy comment dire lii yeneen lii nu mu tudd organes yi mooy les droits de l'homme xaw ma.
Amnesty.
Ñoom Amnesty ak ñoom ñëpp ñu ngi gis nervi yi ni ñuy lëmbaajee, kenn nangu wu cee wax, dañ cee war a wax. Kilifa diine yi ak kilifa aada yi, ñoom ñi nga xam ne problème bu am dañuy génn wax ci, nañ ñëw wax ci problème nervi yi, sinon guerre civile dina am Sénégal te bu ñu moytuwul ci lañ jëm. Parce que nag kenn du nangu yow nga dëkk ci dëkk war a revendiquer say droit, saa yoo ko defee ñu génne la ay nervi dañu dal sa kaw. Nit ñi nag fu mu jëm du baax te ñun nag ñun jóg nañ taxaw temm. Ñun bokk dinaa porte plainte fii ci Sénégal, dinaa porte plainte international, fu sama kàddu mën a yegg ak fu ma mën a jooytoo lii ba ñëpp a yëg ko, dinaa ko jooj, dinaa fa joxoñ baaraamu tuuma. Man nag du ma tuumaal kenn, du ma wax kenn, président Macky Sall laay wax. Parce que si tournée économique bi ci la nervi yi demee, te nervi yi am Fouta mosul am Fouta, mosul am Sénégal. Yi ñu andi nervi fële ci Fouta mosul am Sénégal. Ça veut dire que mënul ne moom yi muy dem yëpp, te yi muy dem yëpp day romb nervi yi, mënoon na gisul nervi yi parce que moo nervi yi ñoo ànd. Kon man du ma ne nervi sax ñoo ñu dóor, mais président Macky Sall si boppam moo ñu dóor. Te gis na li xew Fouta, te on ne compte pas rester là, dinañ dem lu ñu am ñu jël. Loolu mooy li ñu bëggoon a wax. Ma bëgg cee dolli leneen. Am na ñu ay sites yoo xamante ne ñu ngi reprendre naan Fatimata Ndiaye Fouta Tampi a été président Macky Sall da ko recevoir. Man président Macky Sall recevoir ruma, recevoir mouvement Fouta Tampi ensemble sauvons le Fouta. Te soxlawuñ aussi mu recevoir ñu, parce que ñun suñu xeex bi xeex bu noble la, combat bu noble la. Li ñuy wax tamit naan ay dafa am ay opposants yu ne suñu ginnaaw, arrêté leen loolu. Ñun benn opposant newu suñu kanam, benn opposant newu suñu ginnaaw. Ñun dañuy dem avec notre propre moyen. May sant tamit di gërëm waa diaspora, waa Sénégal, parce que ñun ñi bi ñuy dem sax Fouta, ñi dañoo may 5000, ñi may ñu 1000 francs, 200 sax yónnee nañ ma ko Wave uniquement pour ñu dem xeex bi, parce que xeex bu noble la.
Ma ci profité tam di sant président Ousmane Sonko. Gis nañ soutien am, taxaw na ci diggu télé bi yëpp, wax sunu def conférence de presse am lu mu wax ba ne léegi na ñëpp a ne Fouta Tampi. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, parce que tamit ku lay soutenir foo toog da nga koy sant di gërëm. Mais bàyyi leen ngeen di jël nit di wax dara ñu ne diw moo ne ci ginnaawam wala diw moo koy financé. Kenn financé wuñu, kenn newu sunu kanam, kenn newu sunu ginnaaw. Fouta nag mu ngi sunu kanam, mu ngi sunu ginnaaw. Sénégal mu ngi sunu kanam, mu ngi sunu ginnaaw, ndax Sénégal la ñun ñor, rawatina Fouta. Sant naa leen da gërëm leen, jërë ngeen jëf.